الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. وصل اللهم وسلم على المبعوث الرحمة المهداة سيدنا محمد، أحسن الناس خلقا وأتقاهم لله.
Sweetwater is in the palm gardens of Qatif. The king urged them to search for this precious liquid, hardly believing there would be another more precious.
أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. أيها الإخوة المؤمنون، الإيمان أساس الدين، وله أركان يقوم عليها، وهي الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وبقضاء الله وقدره خيره وشره.
Their ancient knowledge of the stars, our Saudi guides continue to lead the way across the desert. Their cosmic sense of scale and distance our constant help through the unmapped land.
وشتان ما بين أن يؤمن المسلم بالله وببقية الأركان، وبين أن يستشعر عظمة هذه المعاني في سلوكه ومعاملاته اليومية.
We expect to find. They touch and feel the rock. They can taste anything.
Each new piece of rock part of a giant jigsaw puzzle.
فالذي يؤمن بأن الله يراه ويسمعه، وأنه قادر مريد يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، لا بد أن يراقب الله في كل شيء، ويحاسب نفسه في كل صغيرة وكبيرة.
A piece found 1,000 kilometers away, missing link. The geology of an entire subcontinent reconstructed piece by piece.
والمؤمن باليوم الآخر حق الإيمان يعلم أن الموت يأتي بغتة، وأينما يكون يدركه الموت ولو كان في بروج مشيدة، وأنه سيفقد أهله وماله، ولن
Later on, the geological search was carried on by means of car convoys. Usually there would be three cars, one driven by an American and the by Saudi driver.
Cars were invaluable, extending, mapping, and speeding the search.
ينفعه هناك إلا التقوى والعمل الصالح.
Well, sometimes.
يقول العبد الخديم: يوم القيامة لا يغني سوى عمل عملته دون إخوان وأخدان. وأن الموت لا يترك الشريف ولا الوضيع. يقول الله تبارك وتعالى في حق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: إنك ميت وإنهم ميتون. ويجب أن يستشعر المؤمن عظمة الله ونفاذ حكمه إنما يقف على مقبرة الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه ومقابر الأولياء والصالحين.
Now, an important and exciting advance, farther and faster into the desert.
والذي يؤمن بقضاء الله وقدره وبأنه تعالى فعال لما يريد، لا يسأل عما يفعل، فإنه لن يستسلم للدجل والشعوذة التي راجت بضاعتها بين مختلف طبقات الشعب، ولن يعتقد أن ما حل به من نفع أو ضر إنما يرجع إلى فلان أو علان.
The plane was extremely important to have as a working tool because it enabled us to look down on the region and figure out what the structure was like looking down on a map.
الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب.
Hundreds of aerial photographs, each one a piece of the Saudi landscape.
لا تفرحن بسبب الموجود منها ولا تحسن على المفقود.
Month after month, through heat and dust, the crew kept the fragile plane flying,
Bokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, noo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
processing hundreds of aerial photographs under possibly difficult desert conditions.
di jégglu borom bi, di ko tuubal, di wax ne moom rek mooy buur. Te lii fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi muy dëggal mbooleem yonent yi ko jiitu woon, mooy ñu mujj bi nga xam ne ku bëgg a jaamooti Yàlla jaamu gu mu nangu ci nga koy jaamoo.
But for years to come, the caravan still played a vital role in supplying fuel. Spare parts for cars, spare parts for the plane.
Yàlla na ci Yàlla saxal. Bokk yi, tey dañoo bëgg a waxtaane rek lu jëm ci ngir ngëm Yàlla ak jeexit bi mu war a am ci doxiinu jaam bi.
Vital to the progress of Atlantis search. At first, supplies from Europe and America could only come by dhow from nearby Bahrain.
Baatu gëm naa Yàlla yomb na lool, waaye loo soo ko waxee dafa mel ni dafa am lu mu ëmb loo xam ne soo jëfee ñu gis ko, soo waxee ñu gis ko.
Laboriously hauled ashore at Jubail, or unloaded on the sandy
De contrôle
Ndax boo gisee
beach at Al Khudair.
un peu partout dans la ville.
sunu borom subhanahu wa taala ci aaye bi ñu doon jàng léegi, nee na ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla mooy ñi nga xam ne bu ñu déggee alxuraan mu am lu mu def ci seen xol, dolli leen gëm Yàlla, ñu gën a jël seeni mbir teg ko ci loxo sunu borom, xam ne moom rek la.
Aussi, Safinatul Aman, une brigade des mœurs, est chargée de veiller à la sauvegarde et à l'honorabilité de Touba et contre toutes les prohibitions islamiques au sein de la ville. Touba dispose également d'une caserne des sapeurs-pompiers
Mooy ñi nga xam ne bu julli jotee nga seen leen ñu ne ca sàppe ya.
de Touba et contre toutes les prohibitions.
Mooy ñi nga xam ne su leen Yàlla xéewalee ñu jël ko def ko ci yoonu Yàlla ak ci njariñu doomu aadama yi.
My first job in Saudi Arabia was building a pier
Nee na ñooñu ñooy gëm dëgg-dëgg, ñooy ñi gëm dëgg-dëgg gëm.
Partout dans la ville.
Kon loolu baatu ñi gëm
along Bar, which was
Aussi, Safinatul Aman, une brigade des mœurs, est chargée de
dëgg-dëgg gëm mooy wane ne am na ñu ne ci diggante bi, am na ñu ne ca suuf.
where we
veiller
Kon dëgg-dëgg gëm dafa am.
arrived just a few days before.
Bokk yi nag,
à la sauvegarde et à
Pier was necessary
bu ñu nee gëm Yàlla
l'honorabilité de Touba et
in order to
dafa am ay ponk yoo xam ne bu ñu dee
contre toutes les prohibitions
bring cargo from the
jàng ñaare dañ koy jàngale.
islamiques au sein de
outside. Being a newer, I had my hands full handling somewhere around 80 or
Dañu naan mooy nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonant yi,
la ville.
so craft.
gëm bis penc, gëm dogalu
Touba dispose également
The pier was a rather simple thing.
Yàlla bu neex baag mu naqari ba.
We had piled up two walls, which were about 15 feet apart, and then eventually filled in between the two walls, as you see.
Bokk yi nag, ngëm Yàlla yii ñu wax ne moom la ñuy gëm, bu ci nekk faaw soo ko gëmee war naa am lu mu def ci yow. Ndax gëm naa Yàlla, gëm naa mboolem yii ma ci teg nii ne léegi, waaye gëm ko ak di ko yëg, di ko dund ba loo wax wala loo jëf mu feeñ ca, loolu am na sore tuuti, du benn.
We dug rock from the bottom of the sea by the use of pearl divers and fishermen with their craft. These men would go to the bottom of the sea, bring the rock in. So I was a pretty busy fellow there for my first job, but we got along rather well, and that was the beginning.
Ki nga xam ne gëm na ne Yàlla mooy boroomam, te Yàlla moom mi ngi koy gis, mi ngi koy dégg, te Yàlla lu ko neex lay def, te mooy borom sañ-sañ boo xam ne kenn du ne ko lu tax nga def lii, te mboolem la gën a sori ci yow moom rek moo ko xam.
The pier, another step forward in the search. Regular supplies by dhow, even prefab housing, and drilling equipment.
Kon ku gëm loolu, sooy wax wala ngay jëf, faw nga sédd ci sa borom subhanahu wa taala.
As at last decided to drill down and see what was there.
Doo sañ a def lu la neex, doo sañ a wax lu la neex. Koo xam ne itam gëm nga ne bis penc dana ñëw,
The site selected for the first test well by the geologist was some distance from our tent camp, so it seemed to be expedient to move our camp closer to the well site.
ñu taxawal la ci sa kanam borom, loo masoon a wax, loo masoon a jëf lépp ñu wuññi ko ci kanam jaam yi. Ku gëm loolu dëgg-dëgg gëm Yàlla, gëm googu xam ne lay dox ca diggante bi mooy dee, te heure bu nekk mën naa ñëw, mën ngaa yëkkati kàddu sax mu bañ a daanu,
Two other men and myself went up to the Jebel to select such a site.
sunu borom jël sa bakkan. Defe naa ne àdduna bi léegi ñu baree bari ñi ngi wax ay faatu yu gaaw yoo xam ne moo fii la toogoon démb, léegi moo doon wax fii léegi, faatu yu gaawee noonu.
I don't know that there was any magic about it. It was nothing romantic about one of those memorable days. It was just going to be another lucky place to put our bunks.
Loolu lépp day wane rek kàttanu sunu borom, te la mu waxoon ci ne saa su jotee rek faw day ñëw.
Having the site, it was necessary to have a name for it.
Kon ñu war koo sédd sa njaboot yi nga xam ne ñoo la wër, sa alal yi la wër.
So we consulted the Bedouin who were moving in that area, and they called it Jebel Dhafran.
Bis dana ñëw nga tàggoog yépp, la lay jariñ ëllëg rek mooy sa ragal sa borom ak sa jëf ju baax joo jiitaloon ak joo fi bàyyi muy wéy ba faaw.
So this became the name of the campsite even to this day.
Kon mbokk yi, Sëriñ Tuubaa waxoon na loolu ci benn bayit bu am solo.
The first rig appears on the chosen site, the geological structure known as the Dammam Dome.
Nee na bu ñu demee nag ba bis penc, amul lu fa am njariñ lu dul jëf.
From well number one, the first sign of oil soon dribbled out over the sand, but it was not enough.
Sa xarit amu fa njariñ, mbokk amu fa njariñ. Kon jëf rek moo jëf ju baax rek moo fa am njariñ ëllëg.
For the young Saudi crew, working on well number one was a strange new experience, learning new skills and adapting their ancient.
Te faatu moom ma wax, li ci gën a yéeme mooy ka gën a tedd ak ka gën a suufe la yemale. Kenn ku nekk bu jotee ci yow rek jaar ak fa yow fa muy jaar ñëpp fa la lay jaar.
But for their American colleagues, the first meager droplets of oil created only hope and anxiety.
Xàmmewul ku baax, xàmmewul ku bon, xàmmewul ku tedd ak ku suufe. Kenn ku nekk rek bu jot da ngay jot sa wàll. Loolu moo tax boo demee ci alxuraanu karim, sunu borom mi ngi doon wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, bis dana ñëw nag nga faatu, ñoom ñi la wër itam bis day ñëw ñu faatu rek.
We'd been taken in by the first After 3 years of slogging and 10 wells drilled, no oil. Number one produced mostly gas. Number two, more water than oil.
Ginnaaw loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon waxi keneen, kon keneen itam, ndax mooy ki mu gën a bëgg ci li Yàlla bind.
Number three, number four, almost dry. Number seven, what a rogue that was.
Bokk yi,
All along, we'd been hoping for the big strike.
ab julit daa war di yëg ne Yàlla rek mooy ku màgg ku rëy gi, te mooy ki nga xam ne ab dogalam kenn mënu ci dara.
Virtually certain oil was there. Now, nothing. On New Year's Eve, 1937, though, number seven, cantankerous as ever, blew out.
Moo tax waxtu woo demee ci barabu ñu tedd ñooñu, li nga war a gën a yëg mooy kii de mooy ki ñëpp xalaat ne mooy ki am cër bi gën a rëy ci borom bi subhaanahu wa taala, waaye tey mi ngi nii ci suuf.
By 1938, our early hopes had all but vanished.
Kon man nag ana man. Kon waxtu woo dematee ci barab yi ñu baax ñi rek, del xalaat sa bopp, xalaat ki nga xam ne jëfal na Yàlla ba Yàlla gërëm ko, waaye teewul fii la Yàlla mujj ak moom. Kon nag yow itam xamal ne sa wàll mi ngi ñëw. Waaye bokk yi, da nga dégg koo xam ne dana wax ne gëm na dogalu Yàlla, lu Yàlla dogal neex na ko.
When I arrived, there was a cloud hanging over the place. You almost could see it from afar. They had been working for 4.5 years diligently and had not discovered any oil in commercial quantities.
Waaye ku gëm ne Yàlla mooy dogal, ku gëm ne Yàlla moo am sañ-sañ lu ko neex def te kenn du ko laaj lu tax mu def lii, am na loo xam ne doo ci dugg.
They had attacked the Dammam Dome and anywhere. They drilled at El Adel and had a dry hole.
Fu ne nga dugg fa, ku ne nga jàpp ne moo la mën a defal nangam, donte la fa ngay jaar du doon lu dagan sax.
And at the time, the only place left to drill was what later became Abu Hadriya. The first paleontologist had left by the time I got there, signing off on the theme that he would drink all that ever found in Arabia.
Loola ku gëm ne Yàlla mooy dogal wërta mën a ànd ak lu mel noonu, mooy la ngay wut nga di ko wutee nu mu la neexee ak fu mu la neexee.
Amongst the optimists was Max Steineke, the chief geologist.
Kon war nga sóoraale ne ginnaaw sunu borom rek mooy dogal, kon sa loxo sa borom nga ko war a tàllal ñaan ko jóg sabablu nag.
He had traveled across the peninsula, made careful notes of what he saw, collected innumerable rock samples, and I am one who later was reacclaimed as the best field geologist in the world.
Moo tax Sëriñ Tuubaa jàngale na tawxiid bu mel noonu, wane ne ñaar yi nit gën a benn bi nit gën a bëgg ak benn bi mu gën a ragal, te mooy njariñ ak lor amul fu muy jógee fudul ci Yàlla.
He never had any doubt but that Saudi Arabia would produce oil, and in quantities. Half the world away in San Francisco, the board was engaged with the question as to whether they would continue or not.
Sab xarit mënu la koo jox, sab noon mënu la koo jox. Boo gisee mu jëfandikoo ñaari baat yooyu, day mel ni ab noon moom xalaatam yépp mooy lor la.
One faction was all for continuing exploration in Arabia, despite whatever might happen in the deepening of well number 7.
Nee na bu jërul xalaat mënu laa lor te soobul sunu borom. Day mel ni itam ab soppe lañ ciy xalaat mooy njariñ la, xamal ne moom it mënu laa jariñ lu dul Yàlla dogal ci yow.
The other faction maintained that they had been
Kon nag lu Yàlla dogal ci yow la na la neex. Su la andilee xéewal bu ko bégee, waaye bu la tegee ab nattu itam bu ko tiisoo ba tax nga saalit wala nga doxe noo xam ne bokkut ak li sunu borom bëgg.
worked at the concession in Saudi Arabia for 4.5 years, and they were simply throwing good money after bad, chucking it down a rat hole in a country half the world away from San Francisco.
Bokk yi, gëm yonent yi de su ko wax rek mu woyof noonu ne gëm naa yonent yi de, gëm naa téere yi, gëm naa alxuraan, gëm naa téere yi ko jiitu woon, kenn du ko wax rek yem ca.
On the day that oil was discovered in well number 7, I wasn't there. During the early morning en route to Bahrain to go back to the United States on my leave.
Waaye loolu daa war a feeñ ci sa dund. Du baat ay yu ñuy tudd rek wala yu ñuy yëkkati, waaye li muy tekki dëgg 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 mooy fab naa sama tànk teg ko ci siraatul mustaqim.
But as I was going down the runway toward the plane, an Arab came round waving a piece of paper and calling Oliger, Oliger.
Ab julit dëgg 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 boo xam ne gëm na yi ma wax, faaw war nay laaj boppam balaa dugg ci mbir mu mën a doon, ana lu ci sunu borom wax, ndax lu baax la, ndax lu Yàlla digle la, lu mu tere la, nga door caa dugg.
And naturally, the first thing I thought is Oliger wanted back over there in Saudi Arabia for some reason. But when I opened my note, it said, "We have discovered oil
Waaye sañoo lu la neex rek nga dugg ca. Bokk yi, ab julit fu mu mën a féete war nay sédd borom bi subhanahu wa
on Boyala."
Now there would be more wells, more wells flowing into Dhahran.
taala. Suñu ne yaay président de la république, yaa ne ci kaw, foofu nga toog war nga fee sédd sa borom.
And the king would come from Riyadh to see for himself.
Dogal boo fi jël, xalaat boo fi wax, xamal ne da nga taxaw ci sa kanam borom mu laaj la ko. Kon soo jëlee sa xalima war ngaa sédd sa borom subhanahu wa taala ci li ngay war a def, ci li ngay bëgg a def. Bu fekkee ab ministre nga noonu, waaye bu fekkee ne itam ab commerçant nga ca marché ba it noonu de, du président wala ministre rek, waaye commerçant ba ca marché ba lépp lu muy def war na koo sédd, ndax li muy jaay lu dagan la, ndax ni mu koy jaayee noonu la, loolu yépp nu mu war a sédd la.
We thought, and I think he did too, that there would just be a small group of Saudi Arabs come with him from Riyadh. We had I don't know how many people, nobody does, but it required a city of its own.
Waaye jàngalekat bi ci classe bi nag war naa sédd loolu de, waaye imam bi taxaw ci kanam nit ñi di wax ñi di ko dégg nag moom it war naa sédd loolu.
And it turned out to be just a big picnic for the king and all of the Saudis were there.
Kon kenn ku nekk foo mën a féete rek war ngaa sédd sa borom, xam ne loolu sa responsabilité boobu nga am des na la ko laaj ëllëg. Kon gëm Yàlla yo baat wax bi, baat bi day mel ni yomb na, waaye lu jafe-jafe la, ndax ni ma wax yépp kenn ku nekk da nga ko leen lu nekk ci lii da nga ko war a sédd. Moo tax ki nga xam ne ma nga ca ab député la bu nekk ca parlement ba war naa sédd borom bi subhanahu wa taala.
May the 1st, 1939, King Abdulaziz sets off from Dhahran for Ras Tanura to dispatch of the first tanker load of Saudi oil.
Ñu di ko woteloo mu mel ni dafa wuutu Yàlla ci woote ay loi, war naa sédd boromam de, ndax loi yi muy wuute, yi muy woote, yi muy bëgg a woote, ndax neex na Yàlla, ndax neex na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dëppoo naag bëgg-bëggu borom bi subhanahu wa taala. Soo fi wootee loo xam ne bokkut ak loolu, woote bi li nga wootee moom dana fi des, yow da nga fi jóge, te lépp luñ ci def ci bàkkaar yow am nga ci sa wàll, dala fay fekk.
When we got to Ras Tanura, it was early morning, and people were just waiting to see the king appear before.
Kon war ngay sédd kenn ku nekk fi nga nekk daal, war ngay sédd sa borom subhanahu wa taala ci gëm Yàlla gi nga wax ne moom nga gëm.
I was one of the lucky fellows to have a chance to shake hands with His Majesty the King. I was very impressed by his size.
Lenn du ay caaxaan.
He was a giant of a man, and when His Majesty arrived, he thanked God for blessing us with this well.
Sunu borom nee na binduma dara ci ay caaxaan, lenn lu nekk dara du jaar jàll te kenn laaju ko, lépp la ñuy laaj. Kon nag bokk yi, ñu xanaa ñu tàllal sunu loxo sunu borom subhanahu wa taala, ñaan ko mu saxal nu ci siraatal mustaqim, def ñuy dëgg-dëgg ñu gëm Yàlla, te Yàlla sàmm sunu réew, sàmm adduna bi yépp, sàmm réew yi jullit ñi. Waaye sunuy kilifa te Cheikh Mouhamadul Muntaxa nekk ca kanam ak mboolem kilifa yi diine yépp ci réew mi ak ci bitim réew ak fu mën a doon ci dëkk jullit ñi, ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dolli seen tawfeex, dolli seen ndimbal, ba kenn ku ci nekk la ngay liggéeyal lislaam ak ña ngi ko àndal ñëpp, sunu borom defal la ca tawfeex yi nga amee ko na nga ko bëggee, te Yàlla nangu lépp.
The day was really a great event to the Saudi people themselves. There were many people followed the king to Ras Tanura, and with the turning of the valve, knowing, as the king did very well, knew that this meant an income which would permit the king to give his people things that they couldn't afford before.
Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal.
The following day, His The ruler of Bahrain, came to congratulate King Abdulaziz on the sailing of the first.
الحمد لله، إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Thus, the kingdom had entered the stage of world order.
فصل اللهم وسلم وبارك على خير خلقه محمد بن عبد الله وآله الطاهرين وصحبه الغر الميامين. أيها الإخوة، إن الإيمان بالرسل والكتب يجب أن يكون له أثر في حياة المؤمن، وليس مجرد كلمات تنطق أو شعارات ترفع، لأن معناه التقيد بمنهج وصراط الله المستقيم. فالمسلم يجب أن يسأل في كل أمر يقع ما هي حدود الله فيه وما هي أوامره ونواهيه. ويجب أن يعرف المواطن المؤمن في أي موقع كان، رئيسا أو وزيرا أو نائبا في البرلمان يشرع ما يخالف شرع الله، أو تاجرا أو معلما أو إماما، بأنهم جميعا سيسألون.
Kon su fi xaj bi dikkee li may lekk moo tax nag ma jël ci li may lekk jox. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye naka ngay lekkee? Mu ne ko nii suñ ma indilee lekk gi nii ci lay lekk ak ci des moom bàyyi ko mu ne ko nooy def nag léegi ginnaaw jox nga li xaj bi?
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Fas yéene mu daal di fay jóge ndeysaan, moom itamit ak yërmande ja daal di dem daal ne kii de xaw ma nu ma gën a tabee, ndegam xaj bii moom defal teraanga kii kat.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Dégg ngeen xadis ba ca amoon ca xaj ba maroon ba tëdd ci teew de.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Kon ba mu ko defee mu dem jënd waxaale, laaj ko nu mu toll, ñu ne ko diw sangam, dem jënd tool ba, jënd xale bi, daal di goreel xale bi may ko
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واجعل لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر.
léegi xale bi kenn liggéey loolu ko, goreel ba noppi coono biñ ko doon liggéey.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه واعصم عبدك وخديم رسولك من كل ما يسوءه أو يضره بقدر عظمة ذاتك، وكن له بما يسره وينفعه ولا يضره في شيء ما إلى دخوله الجنة التي وعد المتقون. آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تمحو بها كل ما صدر منا مما يخالف رضاك من وقت ولادتنا إلى وفاتنا، وكفر عنا تبعاتنا وديوننا وكل ما وجب علينا لك أو لخلقك إجمالا وتفصيلا، واكفنا بجاهه فعل كل ما لا تحبه ولا ترضى حتى نلقاك راضين مرضيين. أمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
امتداء الناس يدخلني في سرك الخنازير، وكدت للأمداء والإقراع أسد في تالف والإخراع، وفي تعلم وفي تعليم وفي اتقال بهدى معلوم، فقلت ذا صبر وذا توسل بالمصطفى سفي عين الرسل، وببنيعي وبناتي ما يسع في سريع الأدماء، وببنيعي وبناتي ما يسع في سريع الأجماء. يا بر يا غفور يا عليم، إني خمر دائم مليم. يا بر يا رحمن يا وكيل، إني كسول نائم أكول. يا مالك يا خالق الأنام، هاونا يا حليل المنام. يا مالك يا خالق الأنام، حمدنا يا خليل المنام. يا خالق يا كامل الصفات، لك استكيت كثرة الآفات، وأنت ذو الجلال والإكرام، فنجني وأولني مرامي. من كاروم اليوم أن يكون ممن أبون خيرك الركونا، وأن نطيعك بناجي المصطفى سنتي البيداء يا من اصطفى.
إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين. إنني عزت بالإله المعين من جميع الأذى وكل لعين. سائفا عمتي لرب تعالى راجيا سقيه بماء معين. ماسكا بالكتاب مسك دليل بيد الخائد البصير المعين. وهو عسي ورفعتي وكنوزي وبي أتجي خياد العيون. من بي ما صعب عنيد قالوا تايا له عن موني. وهو فقري وعودي وجليسي بحديث ذي المزايا المكين.
أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Boo xam ne dañ koy fexe ba mu doon lu am solo, lu am njëriñ, loo xam ne itam day fekk mu dëppook li nga xam ne moom la nit ñi di xalaat ak fi ñu toll, ñu di ci ñuy toll ak ñoom fu ñu toll, di ca waxtaan ak ñoom, di ci sottante ak ñoom ay gis-gis ak xalaat.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله
Fi ñu bëgg a tàmbalee nag waxtaanu tey bi darsul yow mooy li ñuy tuddee al amn, maanaam li ñuy tuddee sécurité.
أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Sécurité mooy li nga xam ne mooy waxtaan wi. Sécurité nag dafa nekk lu am solo, dafa nekk lu munta ñàkk ci dëkk,